Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Àjjuma nga xam ne mooy bés bi gën a màgg ci bés yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, nee na àjjuma moo gën a màgg ci bés yi, mooy bés bi nga xam ne ci la Yàlla bind Aadama, ci la ko dugal ci àjjana, ci la ko génnee sax ci àjjana. Àjjuma bés boobu saar si am na saar su ci nekk koo xam ne jullit bu dëppoo moom di ñaan Yàlla lu ma Yàlla nangul na ko. Ñu bëri nee nañ mooy saa su mujj jëkk timis, waaye it am na beneen saa soo xam ne rot na ci Saxiix Muslim. Ñu laaj doomi Abi Musa al Ashari ne ko ndax sa baay waxe na la ci saa su ci àjjuma lu ci yonent bi wax? Mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waxtu bu ilimaan taxawee ci jumaa ji di xutba àjjuma ba ñuy jullee, saa soosu saa su nangu ñaan la, lu ci jaam ñaan Yàlla nangu la. Kon ñu xam ne saa sooyu si sax na. Kon bés la bu màgg fa Yàlla tabaraka wa taala, te lu màgg fa Yàlla rek moom moo màgg. Xam nañ ne àjjuma bés liggéey la, moo tax bu ñoo yàggal wax, waaye mënuñoo ñàkk ndokkeel imaam di rafetlu taxawaayam bi nga xam ne moom lay taxaw fii ci Dakar, di liggéey ci diine ji, di tasaare diine ji, di liggéeyal fayda bi, di askan ci Mawlana Cheikh, askan boo xam ne jëf yeeg wax yi yàqu ko, jëf yeeg wax yi taxut nit ñi am ci jàllawle. Ñun loolu rek lañ soxla, soxlawuñ leneen. Bàyyi lislaam rek la ñëw pour nit ñi xam, jullit rek la ñëw pour nit ñi dox ko, bëgg Yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam moo ko tax a jóg. Kon nag fépp fu taalibe nekk te wane exemple bu wér ci moom, kenn du am ñaari xel ci yow. Moo tax ñi nekk ci loolu ñu ngi leen ci ndokkeel, ñi ngi ñaan it képp kuy askanoo Baay, Yàlla dimbale la ba nga mën a nekk exemple boo xam ne nii ku ko gis rek li ngay njëkk a def mooy bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bëgg jullit ñëpp. Ñu ngi ci weeri aj, moo tax xutba bi ci aj lañ ko def, waaye duñ jaar ci xutba bi ndax gudd na, waaye dañuy fàttali rek benn xadis yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci weer wii di ñëw, muy weeru Tabaski, ne amul benn bés boo xam ne def ci lu baax gën naa baax 10 bés yi di ñëw, muy bés yi Tabaski yi. Def naa tey la 20 fan ak lan ak juróom-benn.
Juróom-benn, waaw.
Waaye te xaal ku nekk xam na bu weeru Tabaski teeroo daal, 10 fan boobu ba ba ñuy tabaskee, yonent bi nee na: ma min al ayaami yawmun amalu saalixu fihi xayrun min hadihi al ayaam. Amul benn bés boo xam ne jëf lu baax gën na cee baax 10 fan yi ñuy jublu si, muy bu weeru Tabaski teroo ba ba ñuy julli Tabaski. Am na ku ne ko: wala jihaadu fi sabilillah? Ku ne ko: ba ci jihaad sax ci yoon Yàlla? Mu ne: ba ci jihaad ci yoon Yàlla, lu may koo xam ne dafa génn ak alalam ak njabootam ak léppam te delsi ànd ak dara ci loolu. Kon ñi ngi jublu si ay bés yoo xam ne bés yu gën la. Nañ fexe ñun tim gën ci bés yooyu, suñ anam gën ci bés yooyu yeneen bés yi, mën nañ cee jaaree nekk ñu gën ba faw. Dafa tax borom xam-xam yi werante, ñu ne waaw, bés yooyu moo gën wala 10 fan yu mujj ci weeru koor nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne nañ ci seet Laylatul Qadr mi nga xam ne benn guddi ci koo xam ne moo gën junney guddi. Lu borom toog xam-xam yi tontu ci loolu, ñu ne guddi yee, 10 guddi yee moo gën ci guddi yi, waaye 10 bés yi moo gën ci bés yi. Kon nañ fexe ba fuglu ko, fuglu ko ci tudd Yàlla, fuglu ko ci dimbalante ngir Yàlla, fuglu ko ci def lu baax, wa fa'alul xayra la'allakum tuflixuuna, fuglu ko ci wax lu baax, wa qulu linnaasi xusnan, booy wax ak nit ñi waxal lu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut.
Ku gëm Yàlla, gëm àllaaxira, booy wax, waxal lu baax mbaa nga noppi. Kon wax benn heure rek la war a génn, mooy bu nekkee lu baax. Bu nekkee lu bon rek, noppi moo ko gën. Kon kuy wax na nga xalaataat bala ngaa wax. Benn waaye dafa wax ne boo gisee Yàlla làmmiñ wi du sob bi, du tuuti bi te am doole, ndax mën naa jëf ci li am ak ci li amul, mën naa jëf ci li ñëw ak ci li passé. Moom rek moo mën loolu ci li nga am, moo am doole boobu. Waaye Yàlla daf koo defal ay bëñ mu wër ko, defal ko tuñ mu wër ko, ba pare may la xel muy xalaat bala ngaa wax. Waaye wax li ngay wax na ko peese. Bu fekkee ne dara luy jëriñ nit ñi nekk ci, bàyyi ko. Rawatina nag koo xam ne booy wax, sa wax yépp mooy saaga nit ñi, saaga nit Yàlla yi, saaga nit ñu baax ñi. Loolu daal war sa nekk waxi jullit. Képp ku ko mas a def, war ngaa tuub dellu ci Yàlla, ndax man taaba taaba Allahu alayhi. Waaye ku ko mas a def, na nga fexe ba yow bul bokk ci ñooñu, ndax amul benn njëriñ. Saaga nit ñi bokk ci diine. Sibaabul muslimi fusuqun wa qitaaluhu kufrun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saaga jullit génn topp la, maanaam ku ko def faasiq, xeex ak moom weddi Yàlla la. Te saaga ko mooy indi xeex. Muslim rek la wax, waxul nay sëriñ, waxul nay bàyyi jàmbur, waxul nay kilifaay jàmbur. Léegi nag bu demee ba xew, nit koo xam ne balaa kontaan damay saaga bàyyi jàmbur mbaa mu saaga kilifaay jàmbur. Te boo seetloo, dafay saaga sëriñi jàmbur pour ñi saaga sëriñam, fekk sëriñam du bàyyam. Bu sëriñam doon bàyyam, dana ragal ku ko saaga. Nañ bàyyi xel ci loolu. Képp koo xam ne da ngay askanu ci sëriñ si, sa askan wu wér, nga bëgg sa sëriñ, bëgg gi nga bëgg sa sëriñ wér, da nga respect. Boo àggul ci bëgg sëriñ yëpp, da nga àgg ci respecté sëriñ yëpp, ndax loolu mooy nit. Waaye dañoo war a àgg ci bëgg sëriñ si yëpp, dañoo war a àgg ci bëgg jullit ñi yëpp, ndax loolu mooy lislaam. Laa yuminu ahadukum lan tadxulul jannata xatta tuminu wa lan tuminu xatta taxaabu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na du ngeen dugg aljanna fekk gëmu leen, te gëmu leen Yàlla fekk bëggantewu leen. Ku bëgg nit bu ko saaga, ku bëgg nit bu ko xas. Kon nañ góorgóorlu ci xam ne bëggante gi ñuy bëggante ci suñ biir ñun comme jullit, loolu ci charte la ci gëm Yàlla gi nga xam ne moom mooy sa visa, mooy sa passeport pour dugg ci péeb Yàlla bi, ku soxla péeb Yàlla bi. Waaye mooy sa visa pour dugg aljanna. Koo xam ne tim sa baax ci bëgg aljanna la yem, te ku def loolu tim baax nga. Ku bëgg aljanna yi baax nga, kuy julli ngir bëgg aljanna baax nga, kuy julli ngir ragal safara baax nga, kuy julli ngir bëgg Yàlla gën ngaa baax tim. Ki baax rek mooy gën a baax ëllëg, ndax ñu bëri foofu lañ commencé ñëw ci jumaa ji ngir na sa baay moo la dem nga demal ci jumaa ji. Kon da ngay dem ci jumaa ji ngir jubóog sa baay, da nga dem ba passé boobu, da ngay dem ci jumaa ji ngir Yàlla tax ngay dem ci jumaa ji. Noonu la mel it kuy julli ngir bëgg aljanna dana dem ba àgg ci julli ngir bëgg Yàlla, ndax julli ak oor ak def yu baax yi mooy sa dox jëm ci Yàlla. Booy dox jëm ci Yàlla, te Yàlla ne boo doxee jëm ci man, ma dox, ma daw jëm ci yow. Yàlla moom dawam xajut ci àddina. Koo xam ne mu ngi fépp, dawam mooy lan? Koo xam ne mu ngi fépp, dawam mooy lan? Dawam moom xajut ci àddina, ndax moo wax ne maa wasi'anii ardi wala samaa'i, sama asamaan attanuma, sama suuf attanuma, wa yasauni qalbu abdil mumin, waaye xolab jaam bu gëm attan na ma. Xolab jaam bu gëm mooy jaam bi def lu baax. Xolab jaam bi gëm mooy jaam bi daw jëm ci Yàlla. Jaam bi jëm ci Yàlla moom la Yàlla dëkkoo, jaam bi jëm ci Yàlla moom la Yàlla daw jëm ci moom, mooy la Yàlla nekk, waaye Yàlla nekk di ci benn place bay daw jëm ci beneen place. Kon mooy boo doxee jëm ci moom rek yow àgg. Kon nañ góorgóorlu, nañ nekk ay jullit, nañ nekk ay mbokk. Yal na Yàlla defal jàmm, defal ñu jàmm ci suñu bopp, ci suñu njaboot, def ko ci suñu réew. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkaane na xaj nag ba sonn: taabi'u bayna alxajji wal umrati. Loolu rek laa jàng ci xutba gi. Fa innahuma yanfiyaani alfaqra wa zunuba kama yanfi alkiiru xabada alxadidi walzahabi walfiddati. Ma min muminin yadallu yawmahu muhriman illa qaabat shamsu bi dunubi. Yonent nee na gannaaw boo xamee ne jàngal nañu ne aj farata la benn yoon rek, waaye nee na na ngeen toftale diggante aj ak umra, ndax dañuy faar, dañuy demee bàkkaar yi di demee ñàkk comme ni safara di demee xoomaati weñ bu ñuul. Defe naa ne loolu mooy ñaar yi gën a raglu. Ñàkk mooy li gën a raglu ci àddina bi tey jii nii, waaye bàkkaar yi moo gën a raglu ci ku gëm jëm ci Yàlla tabaraka wa taala.
Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñaar yooyu yëpp, aj ak umra, di ko toftale daf koy demee. Ba pare mu teg ci ne nit ki du armal, gëm Yàlla du indu armal ba jant soog moom, lu may jant bi muy soo mu ngi yóbbu ay bàkkaatam yëpp. Yal na Yàlla jéggal suñuy bàkkaar yëpp, yal na Yàlla nangul suñuy jëf yu baax, yal na Yàlla nam def ñuy ay jullit ñoo xam ne bëgg nañ jullit ñëpp, xajoo nañ jullit ñëpp, am nañ yéene pour dimbale jullit ñëpp. Kuñ mën a dimbale, dimbale nañ la, waaye kuñ dimbalee am nañ yéene pour dimbale la. Te yal na Yàlla dimbale ndongo moom mi nga xam ne nii moom rek moo am dimbal. Yàlla kuñ dimbale nga dimbali ko. Te lii ngeen nekkee, imaam, dimbale Yàlla la, ndax Yàlla ko wax: in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Bu ngeen dimbalee Yàlla, Yàlla dimbale leen, saxal seen dëggu. Dimbale Yàlla nag mooy nekk ci li Yàlla bëgg rek, di tabaxi juma, di jiite juma, di dimbale juma, di bale juma, di dimbale ñiy dundal juma, di jàng alquran, di jàngale alquran, di jàng xam-xam, di jàngale xam-xam, di xee xale yi, di jubal nit ñi, di tarbiya nit ñi, di tàggat jaam yi pour ñu bëgg Yàlla. Tarbiya boobu baat la bu ñuy wax, di ko wax, di ko wax, di ko wax, mu firiwut dara lu may bàyyi di ko firee mooy fexe ba tàggale jaam beeg bakkan, jébbal ko Yàlla tabaraka wa taala ci zahir ak ci baatin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.